Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin almakin almadiniyi alamin, wa ala alihi wa sahbihi wa ummatihi ajmain, wa radiya an cheikhina wa xudwatina attaaj alaarifina alxutbi arrabbani faridu asri sayidina Muhammadin alayhi salaatu wasalaam, wa an xadimihi Cheikh Ahmadou Bamba xaadimi rasulillah. Mbokk yi ñuy déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Dellu siwaat nañ ci émission yi nga xam ne moom lañ baaxoo ànd ak yéen ci weeru koor gi. Ngeen di ci ànd ak seen mbokk Aboubacar Fall ak waa Xidma TV ci liggéey bu am solo bi. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla nañu tawfiqal, kartanal ñu ba ni ñu ko bëggee suñu boroom defale ñu ko nu kawe sunu njort, ndax it mën na ko, Yàlla nañu ko defal. Di ziyaare jullit yépp, di ziyaare rawatina internautes yi nga xam ne ñooy bàyyi xel émission bi ci jamono bu nekk. Tey ñu nekk ci ñeenteelu fan ci shahru ramadan al mubarak. Di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko yeggalee ci alhamdulillahi rabbil alamin, ginnaaw bañ ko tàmbalee ci bismillahi arrahmani arrahim. Te ñaan ko mboolem góorgóorlu yiñ ciy def ak néew, mu dugal ko ca yaatoom nga, ndax ku amul lu dul lu néew sañ a ñaan Yàlla mu dugal la ko ci lu bareem la, li nga xamee ni si ni du jeex. Baxarun la saaxila lahu, géej la goo xam ne amul tefes. Kon nag suñuy jëf, jëf yu xeebu la, jëf yu ndaw la, waaye loo rëyal mu rëy, loo màggal mu màgg, loo kaweel mu kawe. Yàlla boo ci xool mukk, Yàlla na nga xool sa tolluwaay, sa màgg, sa étendue bi nga xamee ni am nga ko, nga dugale ko ca noonu. Yàlla na nga nu ko defal, defal ko mbooleem jullit. Kon ñu dellusiwaat rek ci émission bi nga xam ne jamono bu nekk moom lañ leen di baaxoo dégtal ci bëccëgi weeru koor yi, muy Seydina Xuseyn bi nga xamee ni si nii moom mooy sëtu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci la tragédie de Karbala. Seydina Xuseyn Ibnu Ali, comme niñ ko xamee, bi ñu fi mujjee jóge, waxtaanoon nañ ci mbiram tàggu gi mu tàggu Muhammad ibnul Xanafiya. Ñu yemoon ci waxtaan wala discussion bi mu seqoon ak waa Iraq, ba ñu yeggoon ci wax ko ni ko boo ñëwul daanu xuluk yow ci sa kanamu maam wala ci kanamu Yàlla alayhi salaatu, Yàlla subhanahu wa taala, te mën naa amit waxtaan woowu sa maam du ko wuute. Te bu boobaa waxuma la sax dara, waaye bu boobaa mën ngaa teg sa maam loo xamee ni si ni bëgg ko woon, ndax sa maam bi muy xàll yoon wi dafa bëggoon ay successeurs yoo xam ne ñoom ñooy véhiculer message bi, ñoo koy yeggale. Kon nag loolu ay cause la yu noble yoo xamee ni si nii mënoo ci dara, faaw nga def ko. Bi ñu ko waxee loolu ni ko xaasamnaaka gadan bayna yaday Allahi subhanahu wa taala yawma laa yajzi walidun an waladihi shay'an, aw astaghfirullah, yawma laa yajzi walidun an waladihi wala mawludun huwa jazin an walidihi shay'an, inna wa'da Allahi xaq. Dëxalub Yàlla muy promesse divine faaw mu am, ni ko Yàlla digee, ni ko Yàlla waxee, ni mu ko prédire, noonu lay amee, dara du ko dindi. Ah, Xuseyn tontu ni kon naka laay wax, ndax boobu mi ngi koy nettali Muhammadul Xanafiya, ni ko yow sama mbokk, kon nan laay def? Aw ma pexe, faaw ma dem. Walillahi azza wa jalla al machiatu wa tadbir. Li ci nekk ci pexe, li ci nekk ci ay maana ci coobare, ci volonté, mbirum Yàlla la. Kon naa dem rek. Muhammad ibnul Xanafiya jooy moom it ndeysaan, jooy yu metti.
Ñu daal di tàggatoo. Mu ni ko nag xanaa kon li nga fi toog sax xëy na ba tawat ji tane, sama tawat ji ma tawat, ndax waxoon nañ ni bi muy seeti Muhammad ibn Hanafiya daf ko fekk mu tawat, waaye mu ni ko xanaa di nga toog ba ma tawat ba tawat ji tane, ànd ak yow bokk dem ngir épauler la, ngir assister la. Xusayn ni ko dem ji kat dafa mel ni dafa jot, te yaakaar naa lépp lu jot rek du waajal, du aaje xaar. Ndax tubaab dafay faral di wax ni il ne faut jamais remettre à demain ce que tu peux faire aujourd'hui. Maanaam bul xaaree tâches yi nga xamee ni si nii mën nga koo def tey, bu ko bàyyi ba suba, ndax suba tamit à ses réalités moom bu ñëwee mën naa indi leneen, mën na indi leneen loo xamee ni si nii programme suba la. Kon li nga mën a def tey te am nga waxtu woo ko defee, am nga temps bi, bul ko xaaree suba, ndax suba dafa am ay mbiri boppam. Ndax imaamu Shafii radiallahu taala anhu jàng woon xasida, waxoon xasida gu am solo, matla ba rek laa cay indi, muy daa il ayyaama tafaalu ma tasha. Ñu koy jàngat di ko jàngat, mu am solo lool, muy jàngat bu am solo. Bàyyil fan yi def li ko soob. Kon nag yow comme bàyyi nga fan bi mu def li ko soob, yow da ngay fexe yow sa programme bopp ci biir fan wi nga def ci yow li la soob. Waaye nag wa ma tashaa'una illa an yasha Allah, nga fexe ba la lay soob rek nekk cofeelu sunu borom, maanaam nekk coobare sunu borom subhanahu wa taala. Loolu nag liggéey la, fexe ba lënkale sa coobare ak coobare sunu borom subhanahu wa taala. Dayo la boo xamee ni si nii laa yanaaluhu illa man alqa samaha wa huwa shahid, laa yanaaluhu illa alxaashi'uun. Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu, yal na Yàlla fayal ñu ko, nee na aqsamtu billahi inni linnabi abadan xillan wa xibban wa ma abaahu yabaahu. Nabiyuna almustafa xayrul wara garadi xillan wa xibban wa ma yabaahu abaahu. Mu mel ni bi mu demee ba ci cati bayit yi, benn bu ci nekk dafa indi contraire am, dafa indi astaghfirullah, dafa indi sens inverse bi, bee yabaahu abaahu la, bi abaahu yabaahu. Njàngat li mooy giñ na, nee na giñ na ci suñu borom subhanahu wa taala ni man ak yonente bi ba faw ñu nekk xarit, nekk soppe, xil wa xibb, muy ñaari dimension yu kawe yoo xam ni xëy na sax yaatal gi du ko mat ndax xataay wi. Waaye alxil wal xibb, buñ ci bëggee am tuuti rek dañuy dellu ci alquranul karim. Am na ñaar ñoo xamee ni si ni suñ borom subhanahu wa taala kii jàppe na ko xill, kii jàppe na ko xibb. Sayidina Ibrahim alayhi salaatu wasalaam, Yàlla daf ko wax ni ko wattaxada allahu Ibrahima xalilan. Te bu la Yàlla dimbalee tuuti nga xëy na nga jàng wala nga liir wala mu dimbali la ci ndimbalam, nga jéem a wut tuuti histoire ci Seydina Ibrahim, da ngay xam ni ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam du ñu catégoriser, du ñu clarifier foofu dara, ndax clarification bi sax xëy nekkul mënuñu ko. Waaye da ngay xam ni Ibrahima moom dayo bi mu am jéggi na dayo. Ndax lan? Benn ci ulul azmi la bokk. Ulul azmi kenn mënul ni kii moo gën kii, wala donte sax xëy na bu fekkee am na ca du sañ a wax, waaye mën nga génn ci cadre boobu dugg ci beneen cadre, mooy mbooleem yonent yi alayhimu salaatu wasalaam, mennum Ibrahima moomu lañ wax ni moom mooy abul anbiya, mooy le père de tous les prophètes. Ndax bu ay prédécesseur am bu ñu jàllee, bi moom bi mu ñëwee rek daanaka ni mën nañu yonent yi ñëwaat yépp ci moom lañ bàyyi ko. Loolu xëy na du ñàkk ay émission ngir yaatal ko, ndax it lu yaatu la loo xam ne boo ci duggee rek xëy na mën ngaa gase la chaîne de valeur. Te comme lii mooy tamit moom dañuy bëgg rek di ci tënku jamono bu nekk. Waaye doon leeral rek alxeyl wa xibu gi Seexul Xadim employé ci ñaari bayit yu am solo yooyu, mooy wattaxada allahu Ibrahima xalilan, Yàlla ci waxin jël na Ibrahima muy xaritam. La ca dolli ko yonent yi alayhimu salaatu wasalaam, li ñuy bari bari lépp amul kenn ku ci Am dayo bi nga xamee ni si nii Ibrahima am na ko ci waqante wi suñ borom waqanteeg yonent bi ni ko wattabi millata Ibrahima xanifan. Yow daal manki woo référence, na nga topp, na nga seminer fi nga xamee ni si nii fa la Ibrahima daan seminer, def ko muy sa référence ci mbaax. Yàlla wax ko ci mbaax ak ci bëgg lu ñoo wax hiérarchie, ngir ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo gën ñépp, waaye nit ki loo ko gën gën tamit mu jiitu la fi ci étape bii nii, muy étape bi ñu nekk muy dund gi. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam li muy baax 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 mu def loola, Yàlla jàngal ko loolu. Kon nag li ci mat a jàngate rek mooy bul ni ah diw kat maa ko ëpp xam-xam, diw maa ko gën a jàng li jeunesse bi di def jamono ji, nga xam ne boo xasee jàng benn téere, ñaari téere, wala sax nga jàng ci am ay lijaasa, jàng ba nekk cadre, képp koo xamee ni si nii da nga gis ni jàngul te mag la, da ngay daal di commencer di ko mel ni ku ko diir mbagg. Waaw, te Yàlla dafa yàgg nag ak jaamam. Waaw, moo tax ñuy wax ni xale bu jàng 10 téere mën naa ànd ak mag mu dox 10 dëkk, te mag ñi mat nañoo protéger. Waaw, mag dala fay jiitu ne yàgg ak Yàlla rek expérience la boo xamee ni si ni kenn xamul nu mu toll, ndax téere yi ngay jàng ay récit la rek, récit la yoo xamee ni si nii nit a ko bind, te nit ku ko bind dafa dem am vécu bi, daf ko dund rek bind ko. Léegi nag vécu yooyu yépp mag mi ci kër gi mën na koo dajale. Léegi nag boo ko jaayee mbir, boo ko wanee ni ko man maa jàngi ñëw làkk ñaari phrase yi tubaab, wala nga ñàkk làkk ñaari jumla yi arab, wala nga làkk beneen langue boo làkk, da ngay daal di jël comme arme loolu, jàpp ni yow yegg nga. Fekk na langue yépp a yem. Langue moom n'est qu'un outil à véhiculer un message ci nit ñi. Bu dul loolu njariñ la mëtatu la jàng moom, solo sa amut njariñ, ndax làkk moom làkk la rek. Contenu moo am solo, muy xam-xam. Te xam-xam nag dëgg dëgg xam-xam mooy xàmmee, dëgg dëgg xam-xam mooy xàmmee. Kon maa ngi woon ci alxill wal xibb gi Seexul Xadim wax ni aqsamtu billahi inni li nabi abadan xillan wa xibban wa ma yabahu abaahu nabiyuna al Mustafa xayrul wara garadi xillan wa xibban wa ma yabahu abaahu. Foofu liñ ci leeral rek mooy liñ wax sànq ni am na ci loo xamee ni si nii ñi ko am bariwut, mooy ñi nga xamee ni si nii dañoo jël seen lépp fexe ba seenu bëgg ñu dugal ko ci bëgg suñu borom subhanahu wa taala. Sëriñ Tuubaa nag radiallahu taala anhu feeñal foofu loolu, xam ni bëggug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy bëggug Yàlla, mu far stationné ca moom rek mu jeex tàkk. Kon loolu war na bépp jullit amatan, bépp murit xaasatan, ngir mu dox ci tànk yooyu, maanaam roy ko ba fa nga mën a yem. Ndax am na ci gawar goo xam ni moom départ na ba noppi. Waaw, la ca nekk rek mooy boo bëggee raw say maas da nga cee topp rek nag, topp ca daw ba sonn. Waaw, foo yemit suñ boroom xam ni def nga effort, loolu rek mooy li ci nekk. Moo tax tolluwaay la boo xamee ni si nii yombut, waaye nag ñàkk a sàkku gi xëy na moo fi nekk ba lu ci nekk rek dafay daal di xaw a doy waar. Moo tax xillan wa xibban wa ma abahu ya abaahu, ñu leeral sànq al xill ci dayo boobu ñu ko jox ci histoire Seydina Ibrahim. Alxibbu nag ku ne xam na ko moom mooy yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Mu jël ñaari grade yooyu yépp lëm ko ci benn bayit ci njàngale, la ca nekk ci ay njariñ, la ca nekk ci ay déggin, la ca nekk ci ay perception yoo xamee ni si nii c'est des perceptions étalées, mënee su koo leeral fii ci kii bi. Waaye yal na Yàlla fayal ñu ko, yal na Yàlla gën ñoo xeeñ ci mbooram ñu nag bépp jullit.
Mu ngoog, bu ko defee kon Seydina Xuseyn ibnul Xanafiya nee na ko: "Ah, kon de xanaa nga bàyyi ba ma wér ci tawat ji." Mu ni ko: "Nañ ma bàyyi ma dem, ndax nag waxtu wi jot na, faaw ma dem. Soxlaw ma it wala du aaje may ànd ak keneen ku dul mbooloo mi ma àndal, muy 77 personnes yi ma àndal." Waaw, 77 personnes yi, ndax dama jàppoon jàpp ni bu ci dolli woon kenn 78 lay nekk, bu boobaa xëy na dina mën a woote. Bu ci dollee keneen 79 lay nekk, te yaakaar naa suñu réseau yi ñu yor 77 fi am, 78 ak 70 ak 75. Comme na fexe ba am na Orange, peut-être du ci bëgg a boole Expresso wala yeneen yi, ndax parfois comme day manqué réseau moom mu jël 77 yi rek, 77 personnes yi nga xam ne xam naa bu doon suñu mbokk yi nga xam ne dañuy yëngu ci ay lasaa yooyu moom faaw ñu génne la ci dara, faaw ñu fexe naan la valeur mystique bi nangam nangam ak waaye daal ala kulli xaal 77 la. Bu bëggee wootee Orange, yaakaar naa Orange bi moom mooy gën a am réseau, te lu ci ëpp sax yaakaar naa ci champ de bataille yi ngay dem, maanaam boo xawee sori dëkk dëgg bi dëkk, maanaam dëkk bi dëgg dëgg dëgg, maanaam boo wutul 77 peut-être xëy na communication bi mën na am faay yu demee noonu. Moo tax daal ci waxin 77 personnes la àndaloon. Bi ko Muhammad ibnul Xanafiya waxee ni ko bàyyi ma ba ma tawat, ba ma tane bokk ci tawat yi ñu ànd, mu ni ko 77 yi baax na. Dal di jël nag ñi nga xamee ni si ni ay jigéen ñaaleem lañ ak ay mbokkam. Xeex bi weetu ci ndax ay jigéen ñaañam la àndal ak ay mbokkam. Doon na gën a wéet mooy 77 yëpp nekk ay jàmbur. Doon na gën a wéet 77 yëpp nekk ay jàmbur. Moo tax maamam alayhi salaatu wasalaam, jamono bi nga xamee ni prophétie bi wàcc na ci moom, mu war a def lu ñu wax la propagation de cette religion, muy diine ji ñu nekk, bokk na ci verset yi ko Yàlla njëkk a wàcceel ngir mu référé wu ci, mooy wa andir ashirataka al aqrabin, bay ci sa wewu tànk ñi nga xam ne ñoom la la Yàlla booleel, muy ñuy say jigéen njaale yi gën a jige, njëkkeel ci ñoom. Loolu li njàngat li mooy nit teraanga ju mu am ci àdduna wala sax teraangay àllaaxira, nitam ay nitam ñoo ci war a jiitu, ay jigéen ñaaleem d'abord. Waaw, wa wasayna al insana bi walidayni xusnan. Waaw, léegi nag ñoom sil qurba ñëw. Sil qurba mooy jiitu, mooy nekk deuxième position ginnaaw bi walidayni ñëwee. Walidayni sax ci qurba lañuy nekk. Lii ay question diine yu baree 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 bari wax nañ ci, ba ci azaka, lu mën di doon jiitalal sa mbokk. Mag ñi lépp ko ni bay ci sa wewu tànk, munoo bàyyi li sa wewu tànk di bay fële, bu boobaa dafay nduru leneen. Loolu it ba tey dafay jàngale nit dafa war a fonk mbokkam, nit dafa war a fonk mbokkam. Góor gu baax wax ma ni ma nit ak mbokkam du nit ak mbokkam, nit ak boppam la. Nit ak mbokkam du nit ak boppam, nit ak du nit ak mbokkam, nit ak boppam la. Kon récit bii ñuy def muy histoire Seydina Xuseyn bii, bari na njàngat yu ci nekk yoo xam ne yenn yi xëy na suñu xel dinañu may ñu tiire ko ci, yeneen yi nag kenn ku ci nekk xasaba sa déggin, sa perception fi mu toll ak sa ouverture d'esprit, di nga ci mën a extraire yu baree baree bari. Yàlla nañ ci jariñu, ngeen jariñu ci, mbooloom yépp jariñu ci. Léegi nag bi mu ko waxee ni ko ñu ànd, mu ni ko mën nga toog ndax sama jigéen ñaari ñëpp ñu ngi fi. Ci la dal di jooye moom ndeysaan, moom Muhammad ibnul Xanafiya, jooy yu méttee méttee métti, commencé nag di way ay bayit, ndax arab dañu baaxoo woon, dañu baaxoon, dañu tabe woon ci tagg nit. Waaw, ci tagg nit, waxal ko lu baax, te loolu jafe lool jamono bi. Fi ne diffuser le mal moo fees dell ci dëkk bi. Luñ ni ngéejoo rek gis ci diw safaan ba mën koo wax ngir yàq deram, te loolu duut jikko yi lislaam, duut jikko yi diine. Yaakaar naa ci thème yu njëkk ya ci at yi passé defoon nañ ci benn thème tudde ko al jahru bi suu, mooy le diffuser le mal, lu mat a bàyyi xel la. Ta min al qawli illa man zulim.
Wa kana Allahu samian aliman. Xam naa waxtu wi xaw nañoo xoj, dañuy yamandi foofu rek ba suba ak jàmm incha Allah. In uridu illa al islaha ma stataat wa ma tawfiqiya illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.